Bismillah, barke borom Touba. Docteur Ahmed Lo moo saaga Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu, wàlliwu tedd woowu nga xam ne Sénégal ñëpp ko nangul ak wilaayam. Ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 251 jàpp 252, bi muy wax ci wàccug malaaka ci nitu yàlla yi, daf cay indi ne Cheikh Omar Fouti moo wax ne wa minhu, mu ne bokk na ci xawlu Cheikh al Fouti, waxi Cheikh Omar Fouti: inna jamiha ahlil fath yushahiduuna al malaikata wal kaamilu baynahum yanzilu alayhim malakun bil amri wa nahyi. Mu tëj parenthèse. Su ma yaqulu, nee na moo ko waxaat, mu teg ci ne wala yalzamu min zalika an yakuna za shariatin wa yudifu xaailan, mu ubbiwaat parenthèse yi, wa ida kaana al maftuhu alayhi ala hadihi al martabati fala yastaxidu an yakuna manaahu ahla tariqati min ziyarati al awliyaai bi iznin min allahi taala wa rasulihi salallahu alayhi wa alihi wa sallama bi wasitati malakin min al malaikati. Fermé ne point. Léegi nag mu indi ay waxam moom. Loolu dama ci gaaw parce que dama bëgg ñëw ci saaga yi. Mu ne axoolu nuzulul malaikati alayhi bil amri wa nahyi laa yaxlu min ihda xaalatayni. Mu ne ñaari anam yii daal la wàccug malaaka mën a amee. Mu indi bu njëkk bi, indi ñaareel bi. Léegi nag daal di wax lim bëgg, daal di def ak commentaire nag ci Cheikh Omar Fouti Tall. Dégg nga, wa haza shaxsu, mu ne kii nii, waa ji, ismu isaara bi ci Cheikh Omar la jëm. Imma mu labbasun alayhi min xibali seytaani, benn seytaane ko dugg moom Cheikh Omar Fouti yu allah yin seytaane mi yàlla rëbb, wa imma wala ay yakuna huwa, wala moom Cheikh Omar mu nekk dajjaalan, dajjaal mi nga xam ne mooy ñëw di fen bu ëllëgee naan maay yàlla te du yàlla, wala ci dajjaal yi, ci fenkat yi, minal muftarina, ci ñi nga xam ne dañuy sos di wax lu du dëgg, di woote woo lu nekkul ci ñoom, al muddaina li nubuwati, ñiy woote woon ay yónnent lañ te duñ ay yónnent, li ñuy wax du dëgg, allazina zakarahum nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yi nga xam ne yónnent bi waxoon na ci teel ne danañ ñëw. Fii xawli yi, ci waxam, mu indi xadis bi: laa taqumu saatu xataa yubxasu dajjaaluuna kadaabuuna xaribun min salaasina kulluhum yazumuuna annahu rasulullahi. Nee na cheikhaani Buxaari ak Muslim ñëpp indi nañ ko. Nee na bii nag mooy lafzu Muslim bi. Point. Saaga yii mu saaga Cheikh Omar Fouti Tall, fu ngeen toll naan alxuraan ak sunna lay wax, alxuraan ak sunna, ana saaga kilifa diine fu mu fi ne? Yonent bi ban kilifa kuy woote woo jullit naan ashhadu an laa ilaha illallah la ma sa saaga? Di naxee nit ñi ay baat ak ay sunna te fekk yow ay fen ak saaga nga def ci sa téere bii. Buñ la ci woowee télé, ñeme woo cee wax, ñeme woo cee débat, waaye lépp dinañ ko génn mu leer. Yéen ñi ko topp ngeen xam ne ay xar ngeen, dañ leen a naxee ay baat rek te xamu leen dara, seen farata sax xamu leen ko, faratay julli. Loolu lépp dina leer incha allah. Kon maa ngi koy daaneel foofu, na ko ñëpp yëg ne docteur Lo dafa saaga ci kilifay diine Sénégal yi. Kon téeréem bi buñ ñuy nax naan ñu wàll yi wala sofiyanke yeneen réew yi lay waxal, dañuy fen. Cheikh Omar Fouti yoo ngi nii, lii mooy wàllam. Démb indil naa leen ni mu wax Cheikh Ibrahima Niass. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.